Salaamaaleykum waa àdduna, waaye salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Fama Faye bu Jeeg FM. Maa ngi lay nuyu, xale bi nga xam ne tubaar fakàlla day jëmbang baam yi rek, xale vitamine taalibe Cheikh. Ma leen nuyu bu baax a baax, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay, di wax nag namoon naa leen. Maa ngi dem nag ci kër kilifa diine yëpp, di kenn ku ci nekk ba dem ba sa kër, di la nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, rawatina kilifa aada yi. Di nuyu ñi nga xam ne nag ñu ngi toog ci seeni salle, bu heure bi jotee rek 10h30 rek ñu daal jàkkaarloog man, ñu waxtaane ko. Maa ngi nuyu ñëpp rek di leen béggee, waaye nee naa la nag tubar fakal di nuyu koo xam ne day kenn ci man, muy Mami Thiaw Laay, nit ku baax, nitu valeur, waaye nag ku ma fonk lool. Nee na ko nag sa bisu anniversaire bi borom la kat du yomb. Saa yu ma xëyee dama lay bàkk ndax yaa toll noonu ci réew mi, taalibe Serigne Babacar bi, nit ku baax, nitu valeur. Mami Thiaw, maa ngi lay nuyu bu baax baax a baax. Di wax nag wéetuma ci sama plateau benn yoon. Doomu yaay la ñu waxtaane, mu nekk thème bu am solo, waaye thème bu sens boo xam ni yaakaar naa ni lundi ba léegi amuñu jàmm. Nit ñaa ngi commentaire fu nekk, nit ñaa ngi wootee fu nekk, kenn ku ci nekk gis ci sa bopp. Waaye nag loolu rek la ñu bëgg. Bu ko defee nag ñi nga xam ne ñu ngi seeni jikko ñu changé, ndax nag jikko di nit ku la gën, jikko la gën. Nag wéetuma ci benn yoon, maa ngi ci ànd ak jëli saa sama rakk ji, mais sama rakk ji ragaloo de. Ma bàyyi la nga nuyoo, mais man tey dama ko ritambalee black jaune boobu bu saf sap bu ñor ci ndayam.
Waaw, gis nga ni ko sama yaay ju baax bi nga xamante ni moom laay jooytu noppeegul, moo ma ko ñawal, daal di may jënd tissu bi ne maa bëgg ngay solo nii Maam Jaara. Ndeysaan, te fekkewu ko sax nag, bi ma koy sol fekkewu ko. Sama yaay ji, Yàlla nga xippee àjjana.
Macha Allah.
Fama, fay naa la bu baax.
Amin, amin.
Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi, un grand Assane, nuyu naa la ak sa suñu xarit bi nga xamante ni keroog ba ñu ñëwee Caaroy.
Ami Collé mu baax mi.
Ami Collé, dara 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 yombul foofu, vraiment ngeen bëgguñu lool. Aysata du ma ko fàtte mukk, ndeysaan, kooku nga xamante ni moo ñu yaatal Fama.
Kooku jéeg la.
Yow nee naa la yow koo ma yàqal rek yàq bu baax la vraiment. May nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan à travers RDV, di leen nuyu bu baax ak Jeeg FM. Franchement di dem nag sama benn xarit boo xamante ni le 3 tey la anniversaire am, tax yaakaar naa tey le premier, muy Leena borom Angleterre. Kooku Fama dalaa bëgg, jongo ma la wër. Vraiment ñetteel xaritu jëkkëram, waaw, ñetteel xaritu jëkkëram.
Nit ku baax.
Tey moom ñaareel dama koy gën sa nawle la vraiment.
Sama nawle la.
Mu koy big up bu baax a baax a baax.
Nee ko maa ko raw.
Vraiment di nuyu ñëpp nag, képp ku ñuy seetaan. Di dem nag ci kilifa diine yi tamit, di sàkku ci ñoom ñaan, rawatina fi ma jokk mi njabootu Cheikhul Khadim. Maa ngi sàkku ci ñëpp ñaan.
Ahmadou Bamba borom jàmm ñi. Ah ay ca kon mi ngi noonu, maa nekk nag ak ki nga xam ne mooy sëtu Tamsir mi Njéeme Mbay bi, muy Assane. Man est-ce que xam ne Assane dama ko bëgg. Assane ay retour sama koy am damay bëgg. Man Assane laa bëgg man. Assane, na nga def?
Maa ngi fi rek, Fama Faye. Naaw bu ma sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di gërëm Sëriñ Fallou Mbacke, docteur borom Touba yëmbal, sama sëriñ nga xamante ne mooy sama bunt ci waa kër Cheikh Bamba Khadim Rasoul.
Mais dégg naa nit ku baax la.
Sëriñ Fallou docteur bokku ci, baax na, service na, ndaanaan la, sëriñ maa ko dàqale ci àdduna, barke Yonent bi.
Foog ma dem fa mënatu la ñàkk ah.
Alors di nuyu ñëpp, di nuyu Jalista nga xamante ni ndaanaan la moom it, damay kontaan di jàkkaarloo moom. Di nuyu sama sœur bi nga xamante ni rak Ousmane Diouf la, Ousmane di sama grand frère, yar ma ci aar, daan ànd ak sama mag Serigne Faye nga xamante ni seq nañ lu ne ñoom ñaar. Kan vraiment damay kontaan ci plateau bi, di wax ni daal Jeeg FM moo xew ci jamono.
Loolu am. Ousmane Diouf nag sama frère la, waaye nag tey nee naa la ki ñëw ci sama plateau dafa am solo ci man, ndax tubar fakalaay sambay mu baax bi ma koy nuyu nag, di nuyu waa Caaro yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye di wax ni tey Ami Collé mu ngi jógee nag ci benn association bu dëgër bu ñuy wax Soppe Seydina Mohamed. Ay nit yu baax, ay nit yu valeur, tubaar fakal ma dem Caaro yu barki démb, Caaro yu lëmbee, fekk fa nag ay sambay. Ay sambay nag noonu la mën a mel, jéeg bu baax ni moom lay mel, jéeg bu riis bu am maanaa, bu am personnalité bi bu kenn gënul ci réew mi. Tey nag tubaar fakal la ma indi sama sœur, di nuyu grand Assane Diouf, mooy borom kër gi.
Ousmane Diouf.
Mooy borom kër gi.
Waaw.
Ousmane ay borom kër gi, mooy sama nijaay. Ku baax ku mu xam rek woo na ma ne ma kii daa bëgg Jeeg FM.
Dëgg la.
Nit ku baax la, nitu valeur la. Tey nag Ami Collé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo, ndax yaakaar naa ne àdduna yëpp ñu ngi toog di la seetaan.
Fama, maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax ni maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla. Macha Allah. Di la nuyu ndax invitation bi am na solo.
Dëgg la.
Jalista tamit maa ngi lay nuyu ndax ñam-ñamaat boo ko defee la nga ñam daa weexul.
Dëgg la.
Tubaar fa kàlla te ñëw ngeen caaro jàkkaarloog ñun. Assane sama mag, sama xarit, macha Allah, di doomu ndeyu Ousmane Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay Diouf.
Kontaan naa ci bokk ak yéen plateau. Di nuyu nag waa caaro gi yëpp. Di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla.
Ndax lu ma mën rek waa Caaroy la.
Dëgg la.
Rawatina waa Soppe Nabi. Waa Soppe Nabi mënuma leen a fay, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax dañoo nekk ci association boo xam ne tubaar fa kàll ay sata mbay mooy suñu présidente. Bëgg ñu lool nag, jàppale ñu lool. Tubaar fa kàlla di ñu defal lu baax, di ñu jox ay teraanga. Kenn ku nekk booy taxawaal mu ne la kay liggéey, di ñu dugal ci banque yi. Kon ñu ngi lay nuyu Aïssata, di nuyu sama taawu ndey. Tubaar fa kàlla Issa Diouf, fàttewu ma kenn, maa ngi leen nuyu waa Caaroy La Rochette 1 2 3, maa ngi leen nuyu. Macha allah.
Macha allah, nuyoo bi am na solo Jalista. Waaye nag man kenn rek laay nuyu, muy Mbiri Labba.
Ndeysaan.
Xam nga Mbiri Labba su ma ko waxee tubaar fakal la. Day géwél bu gën géer, nit ku baax, mu nekk sama sœur. Waaye ñu bokk benn kër. Mbiri bu toggee lu neex man la koy njëkk a yekkal. Bu amee lu baax man la koy njëkk a yekkal, te ñu may naa ko ndax Labba ko jur. Ajaratu nee na mbay yaayam. Waaye mu baax loolu. Yaay fat seen chéri Kara ma nga xam ne nga bitim réew te yàqul boppam. Xolu Kara ndax Kara nee na moom rek la bëgg. Tubaar fakal la, waaye nag mu nekk nit ku baax, dinaa ñëw léegi ci moom. Ak ci ñoom Seydou Diop, Seydou Diop mu baax mi.
Wallaahi wallaahi.
Seydou nag tubaar fakal la, ku ko xam-xam ni social lay dox.
Dëgg la.
Ci Pikine, waaye nit ku baax ku bëgg Mbiri Labba.
Ndeysaan.
Seydou Diop nag mooy bàyyi Umu Xayri.
Ndeysaan.
Waaye tubaar fakal la jëli sa jabaram a ngi foofu ci côté bi. Tubaar fakal la te nekk nit ku baax muy Seydou Diop.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Yaakaar naa ni mi ngi toog jàkkaarloog ñun di seetaan li nga xam ne mooy Jek FM.
Chéri Maymuna Jóob la. Dëgg la.
Di wax Maymuna Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, borom Muna boutique.
Seydou borom Muna Beauté. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam. Waaye moo ko Seydou Diop moom jàmm rek nga yam. Ndax tubaar fakal la baaxkat nga, kenn du yow ci réew mi. Di wax na tey suñu thème am na solo.
Dëgg la.
Tey yëngal na jamono.
Dëgg la.
Muy li nga xam ne doomu yaay. Doomu yaay Jalista, lan nga ci mën a yàkkaat tey lu nit ñi mën a dégg?
Waaw Fama, wax waxaat du bari wax. Wax waxaat du bari wax, waaye nag comme li ñuy wax rek, lu mënut a jóg dañuy jéem rek. Yaakaar nañu buñ jéemee Yàlla dañ ci def saafara. Muy goro yi nga xamante ni dañoo sonal seeni goro, maanaam góoru yaay yi. Tey bu ñuy wax sax goro taxuñoo jóg, mais góoru yaay yi nga xam dañoo favoriser seen yaay ba fàtte seeni soxna. Ba fàtte lépp lu leen di waaw lu leen entouré.
Seeni madame ci biir kër gi.
Te vraiment loolu la ñu bëgg, bu mënul dañ it mu wàññeeku. Ndax kenn bañul sa yaay. Comme ni ma koy faral di waxee chaque jour.
Ñëpp bëgg seen yaay.
Ñëpp bëgg seen yaay. Ki nga indi ci kër gi sax dafa bëgg yaay, waaye da koo wàcc ginnaaw ñëw toog ak sa yaay. Kon li gor rek sa yaay bu goree rek war a mën a téye sa soxna comme ni mu la téyee. Doom ñëpp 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 jur. Te yaakaar naa ku naaj ci doom rek xam nga nu doom jollu. Kon nag bu ñu la indilee doom, juróo la doom indiloo ko, lu gën a rafet mooy nga yor ko ni nga yoree nii ci kër gi. Goro yi encore une fois tii leen seen goro yu ndaw yi. Ndax ki bàyyi ñëpp ñëw dugg sa biir kër sas na la. Kon sas googu mu la sas, li rafet rek mooy nga uuf ko, yar ko ak sikk bu mu mën a indi nag. Ndax goro yu ndaw yi dañoo sikk faama. Goro yu ndaw yi dañoo sikk, ñoom it kenn demul ñu des. Waaye nag boo ko defee ni sa doom di nga ko mën a yor faama.
Dëgg la.
Waaw, nañu muñal xale yi. Mag ñi nañu muñal xale yi. Te yaraat gone yu ndaw ndaw yi moo ëpp solo. Guerre gi ci biir kër gi yaay waruñu cee bokk. Ndax yaay moom wax dëgg Yàlla takkal la soxna rek indi la la sa doom mën. Bëgg la ba indi la soxna. Li ci des mooy nga yaatal ko, tee ko, uuf ko comme sa doom.
Jalista, li mu wax am na solo grand Assane, xeebaate bi bari na. Ndax nag léegi tubaar fakal da ngay dem takk sa soxna indi ko ci biir kër gi jox ko sa yaay. Mais sa yaay xanaa xamoon ni xol du bëgg di bañ. Waaye am na xol yoo xam ne lay bëgg tey, waaye boo yegsee ba dëkk ak ñoom dootuñu la supporter. Dinañ def Tuuba yàq sa sëy. Yàq sa sëy, yàq sa xolu doom, yàq xolu jabaram, tàggale kook ay jëkkëram te amul benn sens. Yow sa doom bi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi day utiwaat. Waaw, est-ce que grand Assane jar na ngay riitambale ba jabaram dem?
Waaw, man moom Fama toujours ci côté négatif bi lay taxawee. Parce que fii ni kii anticiper mbir mi Jalista nice na, mais man toujours xam nga damaa wax ni man góoru yaay la. Man la personne qui m'est plus chère au monde ginnaaw Seydina Mohamed, c'est ma mère. Man suma yaay mooy suma lépp. Man toujours damay wax ni mère yi ñoo am ndam, ñoo wax dëgg.
Macha allah.
Man foofu lay taxawee man. Man jàpp naa ni sama yaay.
Maanaam tey kon yow dangaa bëgg a wax ni jeeg ji ndaw yi ñooy sikk.
Non, waxuma ne dañoo sikk de. Mais dama ne du ma jox mukk sama yaay toor man.
Am nga fulla.
Man foofu laa taxawee man. Parce que xam nga lu tax?
Ànd naa ci.
Ki nga xamante ni moom moo la indi ci àdduna ginnaaw Yàlla suñu borom. Ëmb la 9 weer. Nga gane àdduna mu lay nàmpal, ngay def naka su noonu ci kawam, ah, di def safaan ci kawam, ah, di dem ginnaaw kër ci kawam. Kooku munul am toor.
Man loolu laa gëm man. Est-ce que comprendre nga?
Mënta am dëgg ci yow.
Mun non mun am tort, maanaam mun dëgg mooy am dëgg chaque jour ci yow. Man damay jàpp ni sama yaay ku mu xulool ak ku mu mën a doon, sama yaay yow yaa tooñ sama yaay, man loolu laa gëm man.
Xam nga li Assane gëm nii, li Assane gëm tamit.
bu boobaa nag Waaw, bu boobaa yow miy jabar, yow yaay jéem a négocier ak mère bi. Dañ yow miy jabar fonkal sa goro, goro la jural ki la takk indi la ci kër gi. Goro moo la ko jural, il ne faut pas oublier ça. Jigéen wartu ñëw ci biir këru jàmbur fekk yaayu jàmbur mu jural ko doomam, nga ñëw bëgg a wujji ak moom di ko wan ko sa doom damaa nopp, ah nii laay taxawee ci biir kër gi, dinaa la wan folie de grandeur parce que sa doom fii laa ko téye. Mais c'est pas ça. Boo ñëwee ci kër di sëy ak doomu jàmbur, yaayam fonkal ko yaayam. Man de góor yaay la jusqu'à la preuve du contraire. Sama yaay ku mu xulool muy jabar bu mu mën a doon, yow yaa tooñ sama yaay, man loolu laa gëm.
Xam nga li mu wax tamit mën nañ ko nangu la. Ma bàyyi Ami Collé dugg ci biir thème bi. Nan nga gisee goro yi nga xam ni doom yi nga xam ne ay doomu yaay lañ, nekk ak seen yaay ci biir kër gi, mais dañuy dem ba seen yaay commencé xeex seen jabar, def coalition xeex jeeg ci biir kër gi?
Dëgg la.
Tabari na.
Waa tubaar fa kàll, kër yi yëngu na faama.
Kër yi.
Kër yi yëngu na, te xam nga lu yëngal kër yi? Tubaar fa kàll, jeeg ji dañuy yëngal kër yi, waaye mag ñi tamit yëngal nañ kër yi.
Surtout maman.
Ndax damaa gis ñu ko dund, surtout mag ñi, ndax da ngay gis xale bu ñëw ngir rek ci kàttanu Yàlla sëy moo ko yëkkati, sëy ko tax a jóg. Tubaar fa kàlla fekk fa yaay boo xam ne da leen ne fii doo fi sëyee. Man dama koo gis dund ko.
Baa mu lay fireeg doomam.
Kon loo dund rek mën nga ci wax. Te tubaar fa kàll, macha Allah, metti na torop, ndax nga ne damay sëy, ñu ne la doo fi sëyee, neexul.
Dëgg la.
Waaye Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Te it nag ñuy wax xale ndaw yi tamit fonk leen seen goro yi. Man de foofu laay taxawee.
Xam nga goro bala nga koy dëgg la, fonk leen seen goro yi. Sëy ci sëyukaay ba, jaar ci jaarukaay ba. Mais démb am na benn ku jigéen ko ma woon, ndeysaan. Soxna su baax, mu ni ma: "Soxna Fama." Mu ne ma: "Démb damaa yendoo jooy."
Dëgg la.
Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ni ma: Da ngeen a waxtaane thème bu mu dund.
Dafa am solo. Xam nga lu tax am solo? Tubaar fa kàlla, dama am sama jabar càmmiñ yoo xam ne ba mu ñëwee di sëy te Yàlla rek tax, xoolul gisul, muy Ndey Ngàtt Jaañ, macha Allah, sëy rek yëkkati ko te Yàlla tax. Jëkkëram nekk ba bitim réew.
Ndey Ngàtte.
Sama jabar càmmiñ jooju muy sëy lu neex, ay sata mbay di jeeg, tubaar fa kàlla du jeget. Ñu koy ñaanal mbay yaaram, lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp, ndax coow li moom la nag, mais riir mi moom la.
Moom la.
Di nuyu ki ne sekk sama mag.
Macha Allah, xam nga loolu am na solo ah. Léegi nag li nga xam ne bi ma ndaw si woowee, ma ne koy danga maa xam, mu damaa la jënd sa numéro. Ki ma jox sa numéro dafa jaral sama neexal ko. Mu ne ko neexal, mu ne ma waaw. Te dama yàgg di la wër pour bëgg la gis. Mu ko sant Yàlla kon dégg nga ma tey, alhamdulilah. Mais bi mu ñëwee man ci thème bi, li mu waxtaan ak man, mu ne ma man sama goro bi mu ma bëggul ba bañ ma ba bañ ma, daa xabtal sama jëkkër. Dem takk ko beneen jabar. Indi ci biir kër gi. Jël jabar ji teg ci sama kaw. Yaa ngi dégg?
Dëgg la de.
Ndax mère ba mënatu ko supporter, bëgg ba xas na ko bañ ba pare. Ni ko nin mbokkam. Comme nee na ko bandum rek.
Dëgg la.
Kumba dëkk, Sàmb dëkk.
Dëgg la.
Nee na bëgguma tudd dëkk bi, ndax su ma tuddee dëkk bi, li ma lay wax yàggul. Ñi may seetaan mën nañ kenn ku ne gis sa bopp.
Télé dafa doy waar sax.
Yaa ngi may dégg. Nee na bi mu ko waxee loolu, man ma ne ko: "Yow léegi yow noo dundee loolu?" Mun ma mu metti loolu. Dama mujj dem ba sama jëkkër fas ma te doylu ci man. Man xam naa ne sama jëkkër man rek la bëgg. Ndax kan ko takkal xam ko, mos ko gis. Mais ba woo defee coalition xeex ma lan ko takkal beneen jéeg. Mais jël saa li ne ci dund ci dëkk bi dafa metti.
Fama, grand Assane tout le temps day nekk à la défensive. Te am na ci droit franchement, ndaxte comme góor la, te góor gu ne comme ni nga ko waxee, góoru yaay la. Te moom sax moo waral sax nag thème bu tey bi. Ndax góoru yaay dañ koy soxla ci thème boo xamante ni moom li mu doon moom la woote tey.
Dëgg la.
Waaye benn affaire rek laa koy.
Moom nee na yaayam xuloo, nee na xuloo sax bu ko waxee daan yaayam tooñu.
Yaa tooñ sama yaay loolu. Loolu nag mooy indi kaay.
Moo tax kaay yi
moo waral kaay yëngatu, moo waral jéeg ji yëngatu, moo waral jéeg ji mer nag. Ndax it nag ku sañ a bañ, ku sañut a bañ, sañ a nangu.
Sañ a nangu.
Mënuñu ci dara, dañuy nangu ñoom. Waaye gënalu leen ba mooy waral des fois bu ñu dégénéré mu yàq sa yu bari. Ngal la goro yi. Man waxuma xale yu góor yi de, nee naa leen bëgg naa ci bëgg sa yaay. Ndax xandeer bu dambee ci war wàcc. Boo demee ba sa way jur la fa mu la war a juree, nga indil ko soxna, defoo lu dul bëgg nga ko, yaakaar naa waroo cee lef leneen. Mais goro yi laay wax encore une fois, duñ la jox lépp nga jël lépp.
Duñ yëkkati lépp teg la ko nga war kaa mën a nangu. Yaatal leen xale yi. Gis nga goro bu def loolu sa Assane, goro bu bëggee noppalu ko dëgg-dëgg, day bëggal jabari doomam, da koy bëgg comme ni mu bëggee ay njabootam.
Surtout.
Assane, xuloo bu dee dafa am rek nga di sa jabara tooñ. Ah, yaa ngi juum Assane. Sa yaay da koy tooñ.
Te doo xam la xew ci biir de.
Sa àq yaa ngi koy ameel sa jabar saa su ne. Sa àq soxna yi maytu leen ko de, ndax yaay ameel nga ko àq, waaye soxna it ameel nga ko àq de.
Dëgg la.
Dafa am lu suñ borom warloo ak moom. Soo jëkkatee ku yëkkati nga ne ko yaa tooñ, bañ naa na nga wax ko ci penc bi comme ni nga ko waxee woon keroog. Nangu naa, ndax kenn du toroxal sa yaay ci kanamu kenn. Man sama yaay du tooñ ci kanamu kenn. Waaye bu ñu weetee man ko yaay juumoon nga sànq. Bul defati lii, bul defat nangam. Te loolu yaa ngi koy yokk, yaa ngi koy dolli. Xanaa xamoon ñun ñoo war a dolli su ñun ñi ñu àndal. Ñun ñoo war a dollante suñu biir. Xam nga lu bon naafeq. Naafeq weesuwul ku tooñ nga ni ko tooñoo, nga ni ñu tooñ nit nga ni carrément yow diwa ko tooñ, loolu naafeq la. Te Yàlla àndul ak naafeq, dëgg rek la Yàlla àndal. Kon nañ doxal dëgg suñu kanamu yaayeeg suñu jëkkër yeeg suñu goro yeeg lépp, nañ doxal dëgg. Dëgg moom lay mooy njëkk moo mujj. Du dëgg.
Non non non, ba pare dama bëgg Assane tey yëf yi doy na waar, ah yëkk jëlul gan. Te nag daf la attaqué après moom moo fayu ah.
Jales mi may attaqué xam nga. Waaye bàyyi rek.
Ami
Ok.
Waaw.
Collé, xam nga sëb la, lu ko bënn nga ca biir.
La ko bënn nga ca biir, dëgg la.
Li tax mu doon sëb, lu ko bënn ni ca biir mooy dëkk bi dafa doy waar, jéggi doy waar, goro yi doy waar, waaye doomu yaay yi dañoo doy waar.
Torop. Torop. Dëgg la.
Ndax yow mi nga xam ne doomu yaay nga, war ngaa am fulla am fayda ba bañ a nekk benn nopp. Des fois nga déglu sa conseiller yaay, conseiller ba mu la conseiller nga jug def leen,
Waaw. Du la doy, dëgg la.
Dëgg la.
soo paree nga rëcc ko.
Dëgg la.
Bu baax sax.
Ndax man gis naa jeeg boo xam ne message ma ko bàyyi audio, nee na goroom mooy jël dépense bi di ko téye, mooy dem marché, mooy dikk bay jënd géej ko nga koy jënd, nee bu yegsee may demaat ca marché ba wala ma dem ca taabal ba ca koñ ba jeg marché sa jëkkër jënd géej bër.
Dëgg la, dëgg la. Xoolal loolu. Ndeysaan. Metti na.
Xam nga lu yow sa wàllu wéy na, bàyyi dépense jàmbur ak jàmbur ak jeeg bi.
Dëgg la, loolay dëgg, loolay dëgg Fama.
Jeeg bi bu xëyee ki fanaanoo jëkkër mënta dugg, nga jël dépense bi téye, dépense weer bi di joxe la la neex, dina ceeb la la neex, dina diwlin la la neex.
Wallaay li nga wax dëgg la. Te dëgg la.
Te am na jeeg joo xam ne li ñuy muñ bari na. Jeeg yàgg boo demee ci hôpital dinaa ci ñëw, Ami ko la ñëwal.
Waaye
Waaw, tubaar fakàlla Fama, fi nga wokk rek foofoo xasan. Delloo fa sab loxo. Ndax nag télévision la ñu nekk, ñëpp diñu seetaan. Waaye nag tubaar fakàlla li nga wax dama ko dund, sama morom dund ko.
Dëgg la, bari na.
Ndax bari na ñoo xam ne seen borom kër da leen a bëgg, xëy seen yaay tàggale leen te doyaluñu. Te loolu bari na du jeex.
Bilaay ay waay dew xaaj
Ci loolu la ñu ne. Tubaar fakàlla nañ ñu dimbale suñu goro yi, bàyyi ñu sëy te Yàlla tax. Ndax ñun sëy rek a ñu ñor.
te bëgg ngeen a sëy.
Sëy la ñu bëgg, bëgg nañoo sëy. Sëy te Yàlla rek tax. Tubaar fakàlla macha allah, li Assane wax mën naa nekk. Ndax ndey amul remplaçant.
Déedéet.
Dëgg la.
Ndey amul remplaçant, ndax ba mu la juree fam la war a juree, ku mel ne sama yaay ji nga xam ne daa dëdd bu yàggul, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Ci àdduna.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yërëm ko. Jaañ biram siga paaru teeñ ñàkk juma ngoo Jaañ siré ba ci am gaal, kenn du moom. Yàlla na Yàlla yërëm ko, mu dekkee àjjana fi daw si.
Amin amin.
Waaye Fama, tubaar fa kàll kër yi xumb na ci kaw gàttal. Macha allah.
Maanaam kër yi toj na. Grand Assane doy na waar ah.
Jalista dafa ma attaqué léegi, damay riposter.
Léegi fayul
Waaw, voilà. Gis nga, la maman est irremplaçable.
on n'en disconvient pas.
Yaay da ngay négocier ak moom.
moo yow doo ma bàyyi négocier tu leen lu leen wax ngeen bëgg.
Ma ñëw, ma ñëw rek Fama, ma ñëw. Waaw, mais laisse-moi parler d'abord.
Aca ay parle.
Ma ñëw rek. Gis nga sa yaay, c'est la personne qui t'est plus chère ginnaaw Yàlla ak suñu borom. Yàlla dafa la wax ni la topp ñu man Yàlla, ñun ko ak kan mu ne ak yaay, ñun ko ak kan mu ne ak yaay, ñun ko ak kan mu ne ak yaay, ba muy ñetti yoon doo ko wax ak baay. Mun nga ñàkk jabar léegi amaat jabar, mais yaay boo ko xasee ñàkk pare nga ci.
Pare nga ci, dëgg la.
C'est irremplaçable.
Loolu waaw.
Waaw.
Man fi mu ne sama yaay su ma ko mënoon indiwaat ci àdduna di ko ciix bu mu ñëwaat,
Cey.
donte la ma doon dund ak moom lu baax la, dama koy plus doublé. Jabar jabar la, mun na sëy fii léegi da tas nga utiwaat beneen jabar, mais sa yaay boo ko ñàkkee ñàkk nga ko.
Dëgg la. Waaw.
Léegi nag
Ñàkk nga lépp.
Ah.
góor da ngay négocier ak sa yaay. La vérité kenn moomu ko, dëgg Yàllaa ko moom.
Yàlla ko.
Sa yaay doo ko wax dëgg sa kanam jabar, da ngay négocier ak moom.
Loolu nangu ma.
Bu dee dafa attaqué sa jabar te tegu ko ci yoon, parce que ku dul juum amul. Kenn rek moo dul juum, muy malikul mulk zul jalali wal ikram. Ku dul Yàlla da ngay juum.
Wallaay.
Ku dul Yàlla laa wax, man nga juum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bi ko Yàlla yónnee, su ma saana wax Omar da koy wax ni ko lii nga wax Yàllaa ko wax wala yaa ko wax.
Mu ne ko su dee yaa ko wax ñu appliqué, su dee Yàllaa ko wax ñu appliqué, bu dee yow yaa ko wax ñu xool ko. Parce que mën nga juum. Kan nag sa yaay bu juumee, mais bu ko wax sa kanamu jabar ne ko yaay yaa juum. Parce que boobaa yaa ngi sous-estimé sa yaay. Yaa ngi koy déshonoré. Te boobaa sa jabar mun na am force ci kawam. C'est pas ça. Donc négocier ne la sa jabar hey noppil yow mi yaa juum. Donte sa yaay juumul ne ko yow yaa juum. Après nga waxtaan ak sa yaay.
Léegi grand sa
Jël ko ah jël ko ci suuf waxtaan ak moom fekk ku néegam yaay ah bu ma sañoon kat yaay nga doxalee ak nii ak nii.
Dëgg la, dëgg la,
Kii kat dama ko takk rek pour mu dimbali si la. Pour mu dara taxul mu ñëw ci kër gi. Dama bëgg mu ñëw rek jàppale si la ndax sonn nga yaay.
dëgg la, jàppale te Yàlla tax, dëgg la.
Négocier ak moom nit nit la. Am na noo koy jëlee day wàcc. Mais soo bëggee ñëw wan sa yaay sa jabar ne ko yaay fi ne yow laa nopp. Ay yaay kii kat defu la dara laa yaa ngi may sa jabar force te boobaa yaa ngi meer ba bis bu génnee àdduna ci naqar lay dee. Te jigéen jaru ko.
Dëgg la fa grand sat grand sat.
Man tey laa waaru.
Ah man li ma gëm nag lay wax.
Xaw na laa rey.
Dëgg la de, la nga gëm ngay wax de,
Eh waaye maa ngi ñëw. Grand
Mais
waaye doy na waar.
am nga ci grand sat.
Yéen kii am nañ problème tey.
Waa léegi yow xam nga maa ngi ñëw fa faama billaay dina xam
Jalisa kii poobar na la de.
Poobar ak poobar bu ànd ak laaj.
ne dina xam ne njambaan gu safa ngi ni toog.
Waa dëgg la de,
Poobar bu ànd ak laaj ak jinjeer.
Waa grand sat yow.
Waaw, vas-y.
Waa léegi moom ku jigéen ki amul yaay.
Non, je ne dis pas le contraire.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Déedéet, dama lay laaj, dangaa wax dangaa favoriser sa yaay.
Waaw. Waaw.
May ko rek tey damay ne ki génn fii la tey de.
Waaw, vas-y, vas-y.
Ku jigéen ki amul yaay, am na yaay, waaye daa boole lépp ñëw sa yaay.
Mais je ne dis pas le contraire. Waaw. Waaw.
dëgg la,
Bi mu bàyyee yaayam ñëw sa yaay, xanaa moo la gën a gore?
Waaw.
dëgg la de.
Ankay moo la gën a gore moom mi wàcc yaayam ñëw sa yaay muy benn.
Nu ma gën a gore?
Dégg dama ni la moom ba am na yaayam bëgg yaayam lool, dafa wàcc yaayam
Waaw.
Bàyyi ko fa ñëw.
ñëw sa yaay.
Waaw.
Kon moo la gën a gore moom mi bàyyi yaayam nangoo muñ yaayam ñëw sa yaay.
Waaw.
Kon li sa yaay war mooy mu uuf ko.
Waaw.
Neew ma kenn na joteeg goro, joteeg goro sax nag ci boppam. Ku la fa fekk yow lay yedd. Ku mel ni man de doo joteeg goro, doo xuloo goro, doo man sama bopp rek man mën naa fajal lu ma bëgg a faj, xaaruma sax jëkkër man. Man xaaruma sax jëkkër. Lu ma bëgg a faj faj ko. Barke Serigne Saliou. Kon yow mi nga xam te ni yow yaay borom kër gi laa la wax, borom kër mooy il faut mu nekk ku mën a yanu pour kër attan ci moom. Mais bu fekkee da nga faible, attends, je vais venir.
Non, je ne dis pas ça.
Bu fekkee da nga faible, bu fekkee da nga faible yow sa kër day yëngu.
Arrêté leen français yi. Yeggale yeggale Jalisa ma ñëw.
Waaw.
Dëgg la de,
Xam nga tax mu yëngu? Néew ma kenn nga teg ko naan ko sa yaay yaa tooñ, mais war ngaa jege sa yaay ci ruq nag.
wallaay.
Mais loolu laa la wax léegi.
Voilà, moo tax sa argument man mooy neex.
Ci ruq mën a ko.
Xam nga lu tax?
Loolu laa la wax léegi.
Xam nga yow da ngay wax ba pare argumenté ba nit ki dootul amati lu mu la mën a wax. Mais en grosso modo man fi ma la waxee ànd nag yow ci bëgg sa yaay, ndax kenn bañul yaayam.
Waaw waaw. Waaw. Waaw.
Mais sa yaay moo war a téye goro bi laa la wax. Sa yaay moo war a liggéey liggéey bi, yow def nga li la war.
Bien sûr. Sama yaay war a téye goro bi, mais goro bi tamit moo war a wan si yaay ni ko yow kat yaay sama goro, yaa ma jural ki ma bëgg.
Quel que soit alpha, foofu laa ñëw, loolu laa àndut ak yow.
Ëpp na,
Quel que soit alpha.
Xanaa xamoon ni Ami Diouf kay ma wax la benn affaire, gis nga nit nit rek la.
ëpp na, dëgg la, dëgg la.
Nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nite fii lay ne ci bopp. Ñu ne ko tabee mu ni fii. Ñu ne ko yaa Rasulullah yi mbaax nag mu ni fii. Mais yow is xam nga ni nga ñëw ci yaayu jàmbur. Waaye yow tamit xanaa yaayu jàmbur bu doonee dof sax am na nooy négocier ak moom day wàcc.
Waaye
Am na noo koy topp
Waay yow,
yow
Assane,
topp
waay yow, mais
Assane, li nga wax dëgg la de.
waa léegi
attends, attends,
Assane, li nga wax dëgg la de.
ay ca Ami Collé
Tubaar fakal la faama, li mu wax dëgg la, kenn du ko def.
mais jikko borom pax
Mais nag metti na, wallahi azim,
merci na. C'est-à-dire
ñoom ay góor lañ dund.
ndax mosumaa gis ku mel ne yow sa yaay jàkkaarloog moom ne ko fasel sa jabar, bëgguma ko.
waaw ku mel ni yow.
Sa jëkkër bëgg la lool, fonk la lool, am fu mu la teg, ngay aawo toog mu takka la ñaareel, mettiwul, mu wëlbatiku ne jëkk damaa bëgg Kumba Ndar Sàmba Ndar, ki nga bokkul dara focc ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
fu mu ko teg?
Looloo ma neex.
Mooy kumba dëkk
Waa loolu
Mais nag saa yoo gisee dara dara ko waral.
sàmm dëkk. Non xaar Assane Assane Assane.
Foofu waaw, waaw, am na raison.
Saa yoo gisee dara am na raison de. Raison bi la ñuy xool nag.
waaw,
Waaw
Parce que nag séeréer seeg wax ak gàggatif ji ko taxul. Boo gisee dara dara ko waral.
waaw waaw, léegi bu ko defee,
Tey ji sa yaay bu demee ba taxawee négatif ci sa kanamu jabar, mais y a quelque chose am na lu tax.
léegi su ko defee, mais attends, su ko defee ci attends, xaaral, nangu naa su ko defee, parce que dëgg la, kilifa dafa am
Ay man tey man damaa jaaxle ji.
dootoo ko defati de.
solo ci doom nag.
Tey plateau bi am na solo, macha allah.
Doo yow góor nga, sa yaay ni la bëgguma lii.
Yow léegi bi ngay takk jabar xanaa sa yaay fekkewu ko.
Waaw,
Waaw, fekke na ko, moom laa la wax ni la voilà.
Jalista bi ngay takk jabar sa yaay fekkewu ko. Léegi lu tax mu d'accord ci sëy dem ba à un certain moment d'accord tul, am na lu tax.
Léegi ni la même bu
am na yoo xam ne du
Nañ
dee musul d'accord,
d'accord.
xool loolu, nañ xool lan la.
grand sat, même bu dee musul d'accord, musul d'accord ba Yàlla dogal na ni sëy bi ñëw na, am naa le def li am na ba pare.
Waaw, day am yoo xam ne début ba du d'accord.
Mais dogalu Yàlla nit munu ci dara, jaam bu ci bëggee jéem dara suñu borom defanteeg moom.
Waa léegi salaamaaleykum mbasa mbasa gintee.
Dëgg la waaye
Xam naa yaram bi tàng na waaye dama bëgg nag ñu dellu siwaat ndax nag dañu waxtaane lu am solo muy doomu yaay.
tey mu neex.
Doomu yaay am na ñëpp bëgg seen yaay mais ak yaay ji nga xam ni lañu wax ñi ñu ko sañ a wax nag lañu wax laalu ñu benn yaay.
Mais loolu lay bañ, ñëpp a bëgg seen yaay d'accorduma ci de.
Am na ñu bëggul moom.
Ñëpp bëgg seen yaay.
D'accord ma ci.
Am na ñu bëggul.
Am nañu bëggul seen yaay.
Non, waxuma amul ñu bëggul seen yaay, mais amour maternel dafa am. Tubaab moo ko wax.
Dëgg la.
Tey jii mun nga jur ñeenti doom, am ci ku la gën a bëgg, koo xamante ni yaayam bu koy xool sax day lox.
Xër la, xër la, xër la, xër dafa sago la.
Am koo xam bëgg na yaayam nii rek à 70%.
Xër. Si si si.
Am koo xam 40% la bëgg yaayam.
Dëgg la.
Am na koo xam mën na toroxal yaayam te du dara ci moom.
Léegi nag ñoo ñi ci sa 95 ba 100 la ñuy wax,
Dëgg la.
Amour maternel dafa am ak amour paternel.
ñi ci 95 100 waaw.
Wallaay.
Am na ñoo xam bu ñuy xool seen yaay, man sama yaay dem na ba am 84 ans bi muy génn àdduna. Xam nga dama sama yaay, xam nga sama sœur li ñu ma doon wax, yow xanaa xamoon ne kii bëggatul ci àdduna dara. Man leen su ma ko mënoon def mu am 15 ans, man foofu laa koy xool man.
Aïcha, kon mi ngi noonu 88 628 15 14. Débat bi am na solo, ñoom ñëpp rek ñoo bokk après mbuus bi nga xam ne fa la ñuy sottiyee fii, ndax kenn ku ci nekk bëgg na, boo gisee grand sat bëgg na camp bi réglé, waaye jëli saa moom foofu réglé def. Man xale bi daf ma dépassé léegi, bu ma génnee dinaa woo Mati.
Mais xaw naa ko gaañ tey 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 foofu bi laa ko doon.
Waa léegi nag ma ñëw jëli sa dafa am lu xew, waaye goro yee lakkale ak ay
Waaw,
Ah,
gorom nag, goro yi nga xam ne dañu bañ seen jabari
Ah waaw. Cey.
man xamul lu mu déggal goro yi Fama Faye mu jaaxal.
doom.
dëgg la.
Man sama goro daa baax,
Wallaay wallaay.
Barki Yàlla, rawatina sa bos.
sama goro man Mari Fay Njaay daa toog ci toogukaay ba,
Ñi mën a kott amuñu mbaam. Dëgg la.
Ndeysaan.
nit ku baax, mag mu baax, mag mu yiw, yaay Marème Seck,
Sall.
mag mu baax Mari Fay Njaay tubaar fakàlla mu nga juddoo Ndar, ku ne xam ne jéeg Ndar Ndar
Wallaay.
Dañoo baax.
mu nekk mag mu yiw. Cheikh Mari Fay Njaay ma nga Daara Jolof, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu famille yépp, rawatina njabootam, ndax su ma nee njabootam rek damay wax Sel Adramé borom jinne yi, doom mooy taawum bu góor, di nuyu ajaratu Marème Seck mu baax mi. Yaakaar naa ni tey ñoom ñëpp ñu nga toog jàkkaarloog man di ma seetaan ca tali bu bees, ndax nag jóge na Daara Jolof, fan yi mi ngi fi. Ma koy nuyu bu baax a baax, di nuyu jarbaat préféré, jarbaat préféré man ataaya ma may daaneel. Kon xam naa ne man sama goro kenn gënu ko,
Waaw,
ndax nag loolu lépp la sa kër sa doom, boo demee kër doomi jàmbur moom lañ lay fay.
maa la ko wax.
Sama ndey daa tee ay gorom ba dem àjjana.
Wallaay.
Kon gis nga ku ñu fay bor
Maa la ko wax, du sonn, sa doom du sonn. Wallaay, li nga leble woon baaxul.
Ku ñu fay sa
Wallaay.
baax,
bor nga mer, la nga
Wallaay.
La nga leble
lebloon baaxul.
ku ñu fay sa bor ngaa di toog ba ci yàgg jaaxle.
woon baaxul, dëgg la. Dëgg la.
Ba ci njëkk yi njëkk yi leen tongal tong, dama ne léegi jéeg goro yi xeexatunu ambiance.
Bu baax. Déedéet.
Jëli sa histoire ambiance dafa am, mais léegi ambiance tunu. Xam nga ambiance mooy lan?
Déedéet.
Guddeeg bëccëg, heure bu sa jëkkër liggéey nga woo ko, ñu ko sama goro ngi ni taxaw ma, ñu ngi reyante. Ba sa jëkkër liggéey, sa jëkkër, sa jabar, sa goro, sa yaayam woo ko, sa jabar respecté wu ma la ma tontu, fekk la mu wax ba goro ba tontu ko waxulu ko. Mais léegi xam nga lu xew? Silence. Léegi kër xulootul, xulu ambiance yi, kër gi toj, dëkk bi dikk, ñu arrangé leen, kii sa goro la toogal, ñu yedd lam, kii mag la, yaa ko war a comprendre, sa ndey la ndax moo jur sa jëkkër.
Déedéet.
Léegi boobu histoire amatul, kenn ambiance tul. Léegi dañuy histoire ak pat, te histoire ak pat yi laa bëgg goro yu jóg ci. Ñi ma ko sañ a wax nag, goro yu baax yaa ngi baax ba léegi de, jeeg ju ris yaa ngi ris ba léegi de. Boo demee kër Mbay Fall, ajaratu Gànna Sàll nga baax, am personnalité, toog jàpp ñàmburam, yaayi maam Jaara ak Wali Juuf ak Ndey Xadi, doxuñu daray goro wala leneen.
Mais Fama Faye,
Waaye am na goro yoo xam dañuy xeex bandi serve leen. Xam nga li bandi serve? Xam nga li bandi serve?
Xeexu suuf.
Maanaam xeexu suuf. Dootuñu xuloo di ambiance,
Déedéet.
Déedéet.
dañuy dem ca maaman ba ni ko na fi jóge, naatal ko na dem, na takk ay bagaasam, na ko wàcc tey.
Dëgg la de.
Te xanaa xamoon yàq gën a gaaw defar.
Dëgg
Dañuy xabtal sa jëkkër ba mu wàcc la ci benn anam.
Bu baax. Ci erreur.
Des fois xabtal boobu du koy pousser ba mu def benn affaire boo xam ne kañ lay bu image bi ñëwee ci boppam dootul bëgg dara ci àddunaam, te moo ne jabaram rek la noonu.
dëgg la.
Ndax jigéen góor gu nekk am nga sa seytaane, te moo ne commencement ba teraanga nga tax. Léegi ngay takk jigéen sax, man ci li ma gis man am na goro yoo xam ñoo utal seen doom yi ay gel,
Dëgg la de.
Fama mën ngaa wax.
doxaanal diw
Fama
Dégg
wala gelu diw ba ñëw di jënd yaayi ndaw si, di ko may xaalis, di ko jox ci mbubb yu riis yi.
Baax na daal.
Fama Faye.
Tegal foofu sa baaraam, ñëw ma xool ki ne ci ligne bi.
nga far.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fama.
Allo,
Man a soxna Marème.
allo. Ay ca yokkal ma kii bi tuuti.
Allo.
Am na ku ne ci ligne bi.
Allo.
Allo,
Fama, man a soxna Marème.
allo,
Allo.
allo. Ay ca yokkal ma ma dégg. Allo, mu ngi ci ligne bi. Allo. Ay ca te nga may ma retour bi bu baax, day xaw a faible tuuti ci maanaam dafa am lu xew. Léegi nag yow mi nga xam ne goro ga ci biir kër gi, yaa ngi def sa yëf bopp, fexe ba ndaw si dem ànd ak jëkkëram dem.
Wala nga fexe ba sa goro jëkkëram jékki-jékki rek ni ko may naa la sa baat, ñoo ko mu ni suur naa la.
Billaahi.
Mais yàq boobu yàq gën a gaaw defar. Assane, li ni ci biir kër yi, ni ci biir ruq yi dafa doy waar.
Fama Faye, est-ce que mën ngaa wax a wax ba ñëpp baax?
Déedéet.
Déedéet.
Waaye des fois nga yedd nit de.
Ma ñëw, baal ma rek. Est-ce que mën ngaa wax a wax ba ñëpp baax? Est-ce que mën ngaa wax a wax ba ñëpp bon? Adduna Yàlla lu mu bind ñaar la. Ñii dañuy taxawee positif, ñii taxawee négatif. Ñii baax, ñii bon, ñii tabe, ñii nay, ñii gore, ñii goree di. Safara, àjjana, àdduna, yomal xiyam, Yàlla lépp ñaar la. Léegi nag waaw, ma ñëw, baal ma tuuti ma ñëw.
Àjjana daa am ko ko moom de.
Léegi bu dee ah
Àjjana turu jàmbur la de. Àjjana turu jàmbur la.
turu jàmm, c'est-à-dire
Sama aaw bi moo baax ba jëkkër mu tudde ko àjjana.
waaye ki daa neex moom.
Déggal lii.
Yeggale saw.
Ma ñëw, comprendre nga femme.
Lii dara fay.
Donc bu dee def da nga am malchance su dajeeg goro bu boo xamante dafa doy waar. Parce que am goro bu baax du force de.
Déedéet.
Tey jii mën nga daje jëkkër sax, jëkkër ju baax sens la, jabar ju baax sens la.
Bilay sens.
Tey jii mën nga nopp góor, nopp ko lool, fekk fi nga dal baaxul.
Déedéet.
Mën nga nopp jigéen tamit, fekk fi nga dal baaxul.
Dëgg la.
Sens la rek.
Waaw.
Léegi nag bu dee da nga am sens boo xamante ne sens goro bu baax, ah alhamdulilah rabbil alamin ngay wax. Comme li nga wax sànq, léegi soo amee nag goro boo xam dafa doy waar, xam nga looy def?
Waaye grand.
Négocier ak moom parce que moo la jural ki nga bëgg.
Loolu am na.
Des fois nga négocier nag ba sonn nag Assane nag.
Assane Assane.
Mënoo ci dara.
Ami Collé, des fois doo négocier.
Waa tubaarkàlla, négocier bi mënu ci dara. Ndax ki la bañ moom mënoo fexe ba mu bëgg la. Ki la bañ mënoo fexe ba mu bëgg la faama.
Non, waxuma manière, mën na am nit, mën na am jikko ami.
Waaw, mën naa am jikko, dëgg la, mais boo ko defee comme sa doom du metti.
Jalisa,
Jël saa.
Dëgg la.
man li ma gën a naqari mooy yenn mbañeel yi ci xeebaate lay
Xanaa xamoo ni
Dëgg la.
juddoo.
xanaa xamoo ni ya gis nga
Manière boo gis am na lu ko waral de.
Wallaay am na loo xam dara waral ko.
Fama, da nga ñëw fenn fu ci yaay ju baax, lu nga leptoo lañ lay fay. Fama, sama yaay benn doom bu góor rek la am, kon benn goro rek la am.
Wallaay.
Goro googoo ko gënal lu mu am ci àddina. Nim ñuy jëndalee ay tissu ñuy ñaw te mën nañ ko de.
Wallaay.
Moom noonu lay def di dajale di jënd, bu jëndee tey man suba mati suba na maay jiitu nag, maay caatam, maay xaritam, maay jiite.
Ndeysaan.
Gëm nga ni ñun amuñu problème goro. Man ñun amuñu goro, ñetti doomam yu jigéen ñi mu am yëpp amuñu goro.
Wallaay ñooñu de noonu lañ mel. Wallaay.
Kenn sonaluñ ñu suñu kër, wallahi azim.
Ndax sa ndey ko liggéey.
Kër ga ñuy sëy, ñun ñëpp ko ci nekk a ngi sëy.
Wallaay.
Muy Asu Saar mi nga xam mooy taaw, amul sax goro. Muy Mati Saar mi nga xam te ni moom moo topp, amul goro. Man mii di wax ak yow aw ma goro. Man sama goro at yi ma dund ak moom maa ko gënaloon lu mu am ci àddina.
Ndeysaan.
Daf maa bëgg ba buy téye bu may jeg see Medina di ko seet si day woote mbaboor.
Léegi lu waral loolu?
Sama yaay ko liggéey ndax sonalu goro.
Waa defal nànk.
Attends, maa ngi ñëw.
Waaw ñëwal.
Sama yaay, barke Cheikhul Khadim, nee naa la goro du ko fóotal, goro du ko baleel, te ay doomam ci kaw lalu ay samay doom yi mag sama kaw lalu yaay la ñu màggee. Saw lal ba lal ba yàqu moo waral ma jël sama yaay yóbbu ko suñu kër, sama kër. Ndax nee na du nekk fi ay doomam di yor benn néeg muy xat-xatloog doomam, daa fanaanoo doomam ba doom yi màgg.
Waaw léegi baal ma Jalista.
Billaahi.
Jalista, sa yaay d'accord liggéey na ko, nangu na ba jural la ba nga indi la ci àdduna nga daje goro bu baax.
Bu baax.
Mais man damay jël côté sa liggéeyu yaay teg fële.
Waaw.
Damay wax ni da nga am sensu dal ci kaw goro bu baax, bu am savoir vivre, bu la mën a gérer te doo am problème.
Waaw. Waaw, dëgg la. Waaw, ku baax.
Parce que ku baax mën na dal ci kaw ku bon.
Dëgg la.
Yombul de.
Tey jii mën nga nekk ku baax, sa yaay baax lool, nga ñëw tombe ci foo xamante ni dañ
Dal ci lu metti. Dal ci lu metti.
Day metti.
naan oh vraiment je suis désolé.
Wallaay dëgg la.
Léegi ma ñëw. Jalisa, da nga wax lu am solo. Waaye bëgg nga dégg dëgg. Lu ñu faan kenn du ko jeex.
Déedéet.
Grand Assane, dama soxla xelam. Dégg nga fa mu waxee.
Waaw. Waaw.
Nit di nga baax.
Xel bu neex
Sa ndey liggéey, waa déglu,
Daje dal ci kaw fu baaxul.
dal ci lu bon.
sa ndey liggéey.
Waaw.
Sa kër baay. Sa ndey nekk nit ku baax.
Ah ah
Di def lu baax. Nga baax yow ba àdduna yëpp nangu ne dangaa baax.
waaw.
Nga dem dëkk goro boo xam ne fii ta marama ñam la.
Maa la ko wax.
Wallaay.
Xamal ta mu nekk fii ta marama ñam.
Mooy sa nattu.
Bu gisee ay nit day wanewu mel ni yow la bëgg.
Dëgg la.
Te bu gisul nit ña yow lay bañ a gis bët. Te moo ne fa nga jaar ak doomam ko fa jaar taqbal.
Waaw, nattu la. Nattu la.
Bool ba nga koy yekkal bu ngoonee mu reere ko, wala boolu añ ba boolu misi ba, tabar fa kàlla macha allah. Doom yi mi su ko jur mënuñ ko.
Nattu la.
Mais natt bu la Yàlla teg la, dina siis, dina metti, dina naqari deret, dina nekk mag mu réew, waaye dina la jaay ci sa biir jëkkër,
Mënoo ci dara.
Dëgg la de.
dina la jaay sa biir kër. Des fois bu bàyyi ba sa jëkkër ñëw mu xabtal say doom.
Bàyyi la.
Nan yow diw doo ma nuyu, diw doo nangam, di semblant.
Nattu la de.
Mais natt la bu la Yàlla teg. Li Assane wax dafa am sens. Ma wax la leen, xaar ma ñëw ci mag mu baax, mag mu yiw, bar ko yonent bi. Su ma ko bakkee bëgg ngaa dégg dëgg, réew mi yëngu.
Cey.
Waaye Bawol yëngu. Muy ajaratu gañ siri mu baax, mère gañ siri te Pikine, yaay Ibu Sekk, yaay Ndikku ak maam Ndongo mu ci Italie. Yaay Asu Mbàkke mag mu baax la, mais kooku sens ci goro. Xam nga tam nekk sens ci goro mooy goro bam bi fay.
Grâce la.
Ñëpp ak may seetaan. Du ma waxal ni kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Mag moom mooy boyal. Day fóot, day defar néeg, day toppatoo kër gi. Kër gi du taq, boo fa duggee dafa for bant. Te moo ne mag la, goro la. Man bëgg naa goro bu mel ni Ajaratu Gañ Sëri.
Wallaay.
Goro njëkkante la. Say jabari doom bu nu xëyee dem nañ
Njëkkante la de, wallaay
Wallaay
liggéey hôpital.
njëkkante la.
Yow yaa ne si biir kër gi.
njëkkante la de, man de saareen nga ma juddoo.
Njëkkante la, chance la.
Su ma fa goro bu bon de.
Yaa ngi may dégg? Liñ naan sëy du soi du sens.
Chance la, c'est chance la.
Déedéet.
Sëy du soi sens la.
Billaahi.
Chance la.
Waaye goro bu baax sens la ci
Chance la.
Chance la.
De.
bi ma amul jëkkër, ba ma duggee ci kër gi, dama naan Yàlla na ma Yàlla may goro bu mel ni nga Ajaratu Gañ Sëri.
Bu mel nii, wallaay wallaay.
Yaay Sëriñ Cheikh Mbacke sama sëriñ ba.
Ndeysaan.
Ñu dénk ko nag bàyyi ndongo mu Sëriñ Mbacke soxna loo borom Tayif. Mère Gañ Sëri mag mu baax la. Goro ni kooku la war a mel. Sonalul goro, sonalul beneen goro, sonalul njëkki, sonalul kenn. Waaye man xam nga lu ma mënta supporter. Goro yi nekk ci biir kër gi di taal gaz bi teg ci seen taatu goro yi. Goro yi ni ci biir kër yi xam nga seeni doom. Njëkke yi mel ni bala fete.
Dëgg la.
Te njëkke yi doy nañu waar nag. Te nag yekk jëlul gan. Te njëkke yaa ngi toj kër yi. Xam nga tey fin bi dama bëgg ñu jàpp ci njëkke yi ndax njëkke yi changé.
Waaw, ñu tëj, waaw.
Xam nga dama tudd kenn Massaw Faye ñoo leen di kër. Mbay seeni ko jur mën soonu ko jur. Borom këram nekk nit ku baax def armée Jaañ la tudd. Wax naa ko fi démb, moo ne démb dama dinaa changé. Ma ne ko doo changé, waaye ma ko wax ci télé bi bu yàggee nga changé. Masaw day ruube ay jabar càmmiñam. Te waru ko, xamul leen càmmiñam jox. Jabari càmmiñam dañuy togg ba mu neex dem marché ñëw taal. Bu yegsee ba lekkee ba suur day yërëm loxoom.
Ndeysaan.
Ni dara neexu ci te fekk na lekk na ba suur de te jikkoy Masaw Fay la.
Ndox mi wax.
Jéeg bu neex ko bëgg a ruube. Nit des fois nit yedd la nga changé.
Waaye mais gis nga Fama.
Des fois nit yedd la nga changé. Loolu tax
Waaw.
Dëgg la.
ñu yi ci penc bi ñu koy teg ci table
Moo tax waaw ñu koy teg table
Dëgg la
ji di ko
bi.
Jalista,
waxtaane.
Waaw.
sànq damaa dégg nga wax lu am solo. Xam nga lu am solo. Tubaar fakàll macha allah fi nga wokk foofu xasan, ndax xam nga lu tax? Sama yaay benn doom bu góor la am. Moom it ma nga France. Bi muy wàcc liggéey sax fekk na boobu amagut kayit ba ñibbisi.
Ndeysaan.
Muy Modou Gueye Diouf. Macha allah namunu dara ndax moom.
Ndeysaan.
Andi fan nag soxna su baax.
Ndeysaan.
Te bu meloon neneen Issa ko njëkk rek le maa gàtt njaay. Tubaar kàlla maa nday Aram.
Ngàtt xale bu baax.
Macha allah xale bu baax, sama doom jooju maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Gis naa cuuraay li.
Di ko ziyaar macha allah. Waaye nag tubaar fa kàlla mati sëñ daam mi ngi bay waaram. Kooku tubaar kàlla yebul gorom. Bëgguma xale bu yeb goro sa goro.
Ndey ji lewet dafa am solo de.
Bëgguma tubaar kàlla ku yeb sa goro.
Wallaay ndey.
Goro kenn du ko yeb.
Goro kenn du ko yeb.
Goro danga koy bëgg.
Mais Jalissa, Grand Assane, maa ngi nuyu nit ku baax muy Ngatte nit ku baax Ngatte Diouf borom caaro yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Tubaar kàlla.
Teral na ma sax jox ma cuuraay ni ma yokkal ci xeexu sëy bi.
Dégg nga lii.
Ndax nag dompat sax ci sot la bokk. Xale bu baax jëkkëram nëpp ko lool, jëkkëram bëgg ko Moussa Diop Diobène ala badolo ala coma sama rakk jooju.
Waaw, Moussa Diop. Dëgg la.
Waaye ma ñëw ci leen Grand Assane, dëkk bi dafa toj.
Toj na de.
Foo toj.
Nanu wax ci xale yi njëkk yi ni ci kër gi tey ruube. Mais ruube lu ko waral?
Fama Faye, man njëkkee man samay sœur mayu ma leen pour ñu créer suma jabar.
Yaa am fulla.
Waaw vraiment.
Man Assane Faye suma yaay nag moom tout règle à des exceptions.
Waaw. Ndeysaan.
Man sama yaay moom bu xuloog yow yaa ko tooñ.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye samay sœur nag moom mayuma kenn kuy ñëw di attaquer suma jabar. Ba pare dama contre sa jabar du tax defaluma lii. Est-ce que sa frère moo ko jox lu mu la war
Dëgg Yàlla. Loolu
Dëgg la de.
defal?
laa doon wax.
Léegi sa frère bu dee il est mal aisé, amul alal ju mu jox sa jabaram. Léegi nga yow njëkk bi nga bëgg créer sa jabaru frère parce que joxuma lii
Joxew
Ak li nga togg baaxul.
ak li nga togg baaxul.
barke Yàlla.
Mais loolu ak mbadoola la,
Baadoola la.
Ay tega foofu sa baaraam.
Déedéet mbaa doole.
mbadoola mu tawee si loolu.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Allo, oui, maa ngi leen di dégg.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Ay ca yokkal leen ma retour bi. Téléphone baa ngi toj.
Allo. Allo, salaamaaleykum.
Ñi bëgg a dugg ci thème bi bari na, ñi ci bëgg a wax bari na.
Góor yaay.
Ay ca ki ni ci ligne bi. Yaakaar naa ni nag jëli sa Facebook baa ngi toj, Instagram baa ngi toj, YouTube baa ngi toj, waaye TikTok nag tubarfakàlla ma ngay toj.
Wallaahi. Wallaay. Aha.
Li tax muy toj nag mooy li ñuy waxtaanee.
Waaw.
Ñu bari dañu ko dund. Dafa nekk loo xam ne dañu koy dund. Di ko gis, di ci yeewu, di ko teg seen bët. Mais man njëkk yi laa d'accord.
Fama.
Ba pare njëkk yi noo réew de te osé.
Yàpp sa jabar weesu.
Ak ay njëkkeem nag.
Fama ñu moom la kii di wax lu tout règle à exception.
Am na si ñu baax de.
Tey jii nit ñi loo gis ci lu bon am ñoo xam dañoo baax, mais lu ñu baax ñi tax ñoo wax. Ndax jamais lu baax baax na ba pare. Li bon kay la ñuy jéem a defar pour mu baax, waaye li baax moom kenn wa mënu ci cee wax. Fama, takk sa soxna, sa njëkk mel ni kaata, sa rakk mel ni kaata wala sa mag, bëgg ko mener la vie impossible. Loolu ci ku góor ki man laa koy delloo ba tey.
Ndax nee naa la góor responsabilité am ci kër mooy gérer famille am.
Surtout.
Gérer famille am, jaayam ci la bokk. Jabaram moo jiitu. Da ay rakkam topp ci ak i magam. Ndax am na nooy yoree sa kër rek ñëpp xa attan ko. Kër gi dina neex a nekk. Su neexul nekk ba neexul nekk nga jël sa jabar. Jël ko. Nga yut foo koo dugal.
Ay ca tegal foofu sa baaraam Jalissa, ma xool ku ne ci ligne bi. Allo. Ndeysaan Jalissa, li nga wax dafa am solo. Dëkk bi toj na.
Mënoo ci dara. Mënoo
Te njëkkee ko toj nag.
Tey boo ko yëkkatee boo ko yóbboo ci appartement.
tàggalikoog sa yaay. Mënoo tàggalikoog say rakk, mënoo tàggalikoog say mag, jël sa jabar nga wut foo ko teg.
Coow topp la.
Tamit moom ñëwul fii pour guéguerre.
Dëgg la.
Dafa ñëw pour sëy te Yàlla tax. Nañ ko yaatal mu mën a sëy ci kër gi. Buñ ko yaatalee rek mu mën a sëy ci kër gi, faama lépp neex. Li ngay joxe danga koy am, boo ko amul doo ko joxe.
Wallaay dëgg la.
Déedéet.
Mais léegi nag ma wax la leen, man d'accord naa. Gis nga sëy toi et moi la ko xale yi di waxee, ah yow mi jàng, ah noonu la.
Dafa gën nag. Waaw.
Mooy sëy ci sa appartement.
Mooy jàmm.
Xam nga lu tax mu neex? Bi nga nekkee ci biir gëb la gi, ñëw di sëy, di togg di yekk ci bool yi, di sëy te Yàlla tax rek. Ñëw nga sëy si te Yàlla rek tax, di togg di yekk ci bool yi, mais may ñu la jàmm.
Déedéet.
Déedéet.
Waa léegi bi ko xale yi naan de, nga xam ne boo yeggee da ngay bëgg sa jëkkër aimé ko lool, te boo yeggee li nga bëgg mooy
Ñun la
Ay boo
intimité.
moo tax ñëw yaatal war leen.
luyee coow boo luyee jee coow topp la.
Léegi xam nga lu tax lu jéggi def ankay, ndax léegi xale yi yëpp a jóg, ku lay takk nga ni ko intimité laa bëgg.
Ay waay, dafa tuñ de.
Xam nga luy intimité bi dara waralu ko, du question bëgg a wéet ak sa jëkkër, ndax say jaamu Yàlla la,
Maa la wax déedéet.
Wallaay.
ndax jigéen balaa baax am ambiance.
Góor ñi gën a sikk sax wéet ak ñoom coono la.
Yaa ngi may dégg? Mais xam nga luy problème bi? Ay ci tegal foofu sa baaraam, ma xool ko ni ci ligne bi.
Allo.
Allo,
Allo, salaamaaleykum.
allo,
Allo, allo.
saw dimbali leen ma ci retour bi. Allo, non, plate téléphone baa ngi tëj li kenn mësu ko gis, réew mi yëngu na.
Ba depuis.
Yaa ngi may dégg, grand Assane?
Waaw Fama.
Ma wax la lu doy waar. Léegi yow mi nga xam ne da nga jóge sa kër ndey ak sa kër baay, say tax laa jóg, nga ñëw ci biir gëb gi, fekk fa njëkke lu mel ni Fama Faye, sa ñaari cin bu neexee mu la jëni daa sew ak di yàq sa sëy ak di la ruube, boole kook du la may jàmm, du la may salaam. Man gis naa jéeg boo xam ne ay njëkkam nañ ni ko ubbil sa buntu nekk, ñu defanteeg yow, mu ne mënumaa ubbi, yokk rajo. Gis nañ ko ba tey, mais njëkk yi ñoo tas sëy yi, duñ la may jàmm, duñ la may salaam.
Te seen yaay dañ leen bëgg.
Moo tax xam nga lu may xale yi ku ko ci peese rek te bëgg a sëy te Yàlla rek tax sa bëgg sa sëy yàgg, dafa toi et moi.
Dëgg.
Man dama koy digle ak ci ñi ma ko war a nag, ndax léegi boo toogee ci biir kër gi dinañ xeex ak yow, dinañ xuloo ak yow, dinañ leen menacé, dan lay song sa xeex ak yow te du mujj fenn.
Gis.
Après sa jëkkër bu ñëwee ay réglage ay doon, ay waxtaane, coow la jeex, bu ëllëgee ñu labbadi. Kon léegi njëkk yi nañu changé, na njëkk yi changé, ndax nag dafa jot, dafa jot de.
Surtout.
Suñu jabar
Njëkk yi dañu war di baax, di mel ni ndey seen fay bëgg na ay càmmiñam.
wallaay suñu jabar jee ñoo koy nduggal sax balaa yeewu.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Day tëdd ba heure bu ko neexee. Isa taaw njëkk a juddu njëkk a baax. Suñu mag jooju nga xam ne bàyyi ñu wet benn yoon.
Macha Allah,
Sama yaay dëddoo daf ñoo téye. Balaa jabar may yeewu mooy dem marché nduggal ko. Day ñu fekk ndugg mi tege.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Tubaar fa kàll mu xëcc na jànq bi ñëwal taal maama taal. May ñu jàmm nag ndax bu ñu may woon jàmm day metti.
Dëgg la.
Tubaar fa kàll macha allah yal na Yàlla dolli jàmmam. Waaye nag jéeg day mel ne Adja Nar Fay. Ah Jurbel nag tubaar fa kàll fa laa yaroo. Ay jéeg ju baax nekk fa. Bëgg ñu lool. Taamu ma teg ma place su ma ñëwee dañu daw Safa Marwa. Tubaar kàll sama jéeg ju yal na Yàlla dolli seen jàmm.
Ay ci tegal foofu sa baaraam, ma xool ligne baa ngi toj. Allo, allo, saw dimbali leen ma ci retour bi. Ah, allo,
Réseau bi la ba léegi.
allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Tur bi nan la?
Ndeye Mati la.
Ndeye Mati, fan nga ni woowee?
Ndeye Mati Sène.
Ah,
Maa ngi woote
yaa ngi wootee
Mbour. Maa ngi wootee Mbour.
Mbour.
Mbuur.
Macha Allah, yaa ngi ci biir Jeeg FM.
Ah, macha allah.
Kooku sama doom ndey la.
Damaa kontaan bi.
Ay ci yaa ngi ci biir Jeeg FM.
Allo.
Waa ñu ngi lay dégg, dangay wàññi télé bi rek nga déglu ñu.
Waa réseau bi la, damaa kontaan ci thème bi ndax sama mag boobu ngeen invité
Ndeysaan.
Macha Allah,
muy Ami Collé. Kooku zéro faute.
dëgg la.
Kooku lépp lu muy wax rek xam na ko. Kooku ñoo nekk noonu ci Caaroy.
Macha Allah, dëgg la.
Yaayam bu baax boobu teel a réer uuf ñu muy meer ndama.
Macha Allah,
Moo tax ba thème bi am na koo xam ne d'accord naa, am na koo xam ne d'accord lu ñu ne sa yaay baax. Maanaam soo demee sëy da ngay am lu baax kër goro. Man damaa weddi loolu. Ndax meer ndama ñun daf ñu uuf.
dëgg la.
Du ñu digal ci sëy lu baax.
Dëgg
Du ñu wax lu baax. Tere mu jàmbur jaral koo jooy.
wallaay seen.
Ami Collé moomu Problème mu jàmbur jaral koo jooy. Kon nag léeg-léeg di nga liggéey loo xamante ne xëy na sa doom dina sëy te du ko gis. Lépp ci kaw chance la rek. Lépp ci kaw chance.
Macha allah.
Ndeye Mati, kontaan naa.
Ah, macha allah, ki génn li mu wax am na solo, bëggoon naa ko laaj sax
Dëgg la, chance la, chance la.
Sama doom ndey jooju.
ndax lii moo baax ah. Ñu seede ci
Ndeysaan, waaw.
Femme kii dafa baax, ñoo bokkoon benn kër.
ki nga xam ni. Macha allah.
Yàlla dogal ak sama waajur bu jigéen. Macha Allah, moom kër toxu.
Macha allah.
Laalu cat, ma di ko ñaanal géer gu baax, géer gu riis. Ñu dëkk moom ba mu toxu Mbuur te taxu mu bàyyi ñu. Bëgg sama yaay am fu mu ko teg.
Dëgg la. Macha allah.
Ndeye Mati, maa ngi lay ñaanal sa njaboot googu nga am ak Lamine foofa na. Yàlla nañ sekk di dugg.
Amiin amiin.
Macha allah.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Ah, am na solo. Xam nga yii dafa baax. Waaye am njëkke lu mel ni Mati di karaté, di photo, di def ay yëf, dafa métti.
Waaw, ma de sama ay waay soo doon na sama mag ji.
Kon dañ ko war a teg ankay Mati, façon njëkke yooyu luñu daway ree ba tas dëkk bi moo toj.
Waaw.
Te xale yi bëgg nañu sëy, mais léegi njëkke yi ñoo leen di perturbé.
Mais Fama, man toi et moi daal d'accord ma ci.
Lu tax ba d'accord ci?
Waaw, toi et moi daal.
Moom daal
Man daal jàpp naa ni lii cosaan.
Man daal laa soxla man.
Yow daal rombax daje nga
Sénégal dafa am ay réalités yu ñuy dund.
Waaw.
Ñun duñu ay tubaab.
Dëgg.
Ma ñëw, waaw, ma ñëw rek Fama, ma ñëw.
mais boo sëyee taamoo jàmm nag yow nag grand sax.
Kon tubaab tubaab rek am lu neex.
Ma ni baal ma, waaw, ma ñëw rek. Ñun dañu am ay réalités yu ñuy dund. Réalités yi mooy lan? Dañu judd fekk suñu baay ak suñu yaay ak tante yi ci biir kër gi, bàjjan yi ci biir kër gi, nijaay yi ci biir kër gi, càmmeñ yi ci biir kër gi, doomi jarbaat yi ci biir kër gi, ñëpp ñu dajaloo bu ñu yekkee añ, ñu teg raxasu, taj boole bu mag, ñëpp sukk raxasu ba set. Kudd sax léegi la, mais ñun dañ daa raxasu ba set, dugal suñu loxo, ñii dugal, ñii dugal, ñii dugal, ñii tiim xale yi. Ñun loolu la ñu xam, vivre en famille.
Dëgg la.
Mais tey ji maar day taali boo dëkkeeg sa jëkkër yow kese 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 kese, dëkkoog sa goro, dëkkoog say njëkke, dëkkoog kenn, yow tey maar day taali boobu kër ga doon lakk sax, ku lay dimbali?
Waaw.
Kenn du la dimbali.
Waa grand.
Ma ñëw, ma ñëw,
Mais est-ce que léegi
Yaa may foofu ngir Yàlla fa am ma may ni.
ma ñëw, kenn du la dimbali.
maa la ko jëlal.
Du muy benn. Ñaareel bi, sa goro, man li ma gëm mooy dëkkal ak sa goro, togg ba mu neex, ceebu jënd suur bu toog tibbal ko mu añ ba suur, nga jënd ña ngàddu guro, ñoo ne ko sama yaay guro gi
Waaw. Waaw. Waaw.
Guro.
mu yëy, nga dur ko léwul bu toog foofa toj
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne kor ba nga leen defee lu baax lan mën a
mu kontaan. Mais
Waa fa yow Assane, may merci beaucoup Fama, jërëjëf, yal na la Yàlla fay.
maa la ko may. Jëlal, jëlal, jëlal 2 minutes, jëlal.
Yow Yàlla bu jeeg fekk ñëwaat sa ginnaaw.
Amin waay.
Yow grand Assane, yow di kooku du laal dara, day lay tooñ nii rek.
Mais sama jëkkër day takk ñeenteel.
ay toi et moi rek.
Ah, day xëbal.
Grand Assane, grand Assane, yooyu kilifa yoo ko ki ay kilifa ko attanoon paa yi ci kër gi dañoo amoon fulla, mën a yor kër.
Vas-y. Waaw,
Démb.
Du góor yi tey de yi nga xamante ni mooy waaw waddal tuba yii.
am na ci de, am na ci ñu mën a, am na ci ñu mën a yor tabay de, am na ci ñu mën a yor kër de.
Maa ngi ñëw moo dégg moo tax ma ne ah de wa non non non, tout règle a des exceptions. Man loolu garaawul, waxatuma foofu.
Waaw kay, waaw.
Mais dama ni la mag yu njëkk ya dañu attanoon kër, attan ay rakki seeni rakk, attan seeni yaay, attan ñëpp, parce que dañoo amoon kàddu.
Te duñ déglu conseil ay mère.
Ku yor kàddu nag mën ngaa dugal ñëpp ci biir kër gi.
Fu ndox daa taa saa yoo demee fekk fa teb teb.
Benn maa ngi ñëw, dama lay kaay ma jox la tepp tepp bi.
Waaw waaw
Sama borom kër benn doom la ci yaayam.
waaw.
Bés bi ko yaayam woowee di ko kalaameem aawam, dañu ko boo ma ko waatee ma fase ko, yaa ma ko mayoon. Dama lay wax ful la de. Bés boo ma woowaatee kalaame ma sa ni ma diw def na la, ma fase ko tey. Te yaa ko yar takk ko, kon xam nga jikkoom, bëgg nga ko ba takk ko, kon bul ma kalaameeti kooku, ndax ku bon doo ma ko may.
Dëgg la, waaw, déedéet.
Bés boobu la ko yaayam ne wallaahi puy dootoo dégg ma wax la ko, ndax mukk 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 bul waxati lool.
Ndeysaan, ku baax a ngi noonu.
Bés boobu la ko njëkk a kalaame, bés boobu la ko mujjee kalaame. Yaa ngi dégg baax, moom lu xew ci kër mën na koo faj, muy man muy ku mu mën a doon nag. Bu ne hee allo téléphone, lu mu bëgg a faju mu faju. Fii la jarista toog daam kàddu de, mais bu demee fee day jënd glace soom seet. Dégg nga mu baax, loolu mooy góor gu am fulla, góor gu am kàddu. Kàddu nag dafa baax ci kër. Xam nga lu indi kàddu? Ku la mottali sa dépense moo la mottali sa kàddu. Yal na Yàlla musal ci no mottali dépense.
Amiin yaa rabbi.
Góor day mën léppam.
Léegi li jëli saa wax am na solo ah. Ba nekkul di tàng comme ki ma yor, ki ma yor dafa tàng de.
Te dafa baax na, góor day tàng.
Waaw, góor du
Góor du lewet.
Non, xar xar ki ma yor
lewet.
Góor du lewet de.
dafa tàng. Léegi nag dañu war mais
Góor du lewet.
Non, góor mën naa lewet sax, góor mën na lewet sax, ma ñëw, góor mën na
même góor gu tàng naa ay nitam.
Waaw, góor gu tàng.
lewet sax. Gis nga, xam nga dañuy jawale ñaar, oyof ak ñàkk fay la, ñaar yu bokkul la.
Déedéet.
Nit mën na oyof en gardant sa personnalité.
Waaw.
Nit mun na tàng jër te bu génnee ci biti mel ni muus.
Assane, xal nga yow te pourtant da nga baax.
Léeg-léeg nga gis koo xam day tàng ci biir këram te bu génnee day mel ni xar.
Yow xal nga.
Dëgg la.
Comprendre nga? Nga gis koo xam ci biir këram dafay mel ne xar.
Ni nga koy déggee muy wax sax da ngay xam c'est un homme de parole.
Waaw waaw
Waaw, d'accord naa
Mi ngi noonu.
waaw.
foofu, moom laa wax, moo tax man la sànq, man kenn rek laa xam ne mënu ma ko wax dëgg, muy suma yaay.
Waaw. Ndeysaan.
Mais ay njëkk yii, non, doo amer de suma jabar.
Waaw, vraiment.
Ah, dëgg de.
Mayu ma la ko.
Vraiment.
Da nga koy respecté, mu respecté la. Parce que le respect est réciproque.
Léegi bu ko respecté wul, Sëñ bi sa rakk léegi bu respecté wul Fama ci la ak toi et moi, waaw.
Kan ci? Samay sœur Samay sœur bu respecté wul sama frère, sama sœur, sama jabar. Te mu wóor ma ni ma ki, par exemple sama caatu yaay. Exemple laay joxe. Ki na fay bu respecté wul sama jabar, damay jàpp ne man respecté wu ma man.
Waaw, léegi nooy def sa jabar?
Non, ma ñëw rek. Sama rakk bu jigéen la. Bu respecté wul sama jabar, parce que man respecté wu ma man. Te man ku ma respecté wul ma wax la respecté woo ma. Gis nga nit dëgg kenn moomu ko.
Léegi xaar ma wax la ni neex Assane li mu wax léegi nii.
Waaw.
Man dama ko gis.
Waaw.
Lu leer laa lay wax. Mor Faye la tudd. Mor Faye. Bu ma tuddee turam sax xam naa ni sa nijaay leen ko tuddee.
Waaw.
Alaaji Mor Fall mu baax ma. Gis nga jabaram looy wax ba tooñ jabaram. Da lay ko fañ.
Maa la ko wax.
Parce que nga daan bu la yuuxoo nga miir.
Wallaay.
Te day entraîné de.
Fama.
Te bu doon Jibi Fay la.
Fama daa neex.
Comique.
Bu boobaa du wax.
Dëgg la.
Danaan la sama sœur nga. Dafa am ci ay nit ñoo xam ne kenn du laal seen jabar. Seen jabar mooy seen bakkan.
Déedéet, déedéet.
Te it ànd naa ceeg ñoom. Ndax nag tubaar fakal la wax la leen njëkke takku la.
Sama baay doom de noonu la mel. Kenn du laal jabaram.
Njëkke takku la. Goro takku la. Yow mu ko góor ki yaa dem doxaanante xale bu jigéen bi. Bëggante xale bu jigéen bi. Nopp xale bu jigéen bi. Su teewee njëkke day sëy ak yow. Su bàyyee njëkke day sëy ak yow. Waaye ma wax jeg yi ni leen njëkke goro ci sëy la ñu bokk.
Dëgg la.
Sëy du góor rek de.
Déedéet.
Xam nga luy looy bàyyi xel. Su naqaree xoolal su naqaree na nga bàyyi xel bu baax.
Toi et moi rek, ça ne suffit pas de.
Dëgg la.
Am nga sa njëkki boo xam ne mooy conseil sa jëkkër. Na nga téye sa jabar. Am nga goro boo xam ne bu mettee bu ko sa jëkkër woowee bu ko ñaanee mu bàyyi. Kon jëkkër njëkki goro yëpp teral sa say neex. Waaye des fois it nag sa goro ak say njëkki suñ ko bëggee tas tas ko. Waaye li ma bëgg daal mooy nanu yeddaal suñu bopp. Di wax nag thème bi képp koo xam ne dala laal ñu ngi lay baalu àq. Bëggee wuñu ko nii. Suñu sañoon du amee nii. Ndax li ñu bëgg mooy nu gën a góorgóorlu ci suñu biir sëy. Waaye nag man ñi nga xam ne sëy ba seen sëy jeex nan nu may place ñu sëy. Ndax nag du nu mayul ba pare may ñu jàmm. Sëy seen sëy jeex ñu def nu wujj robe bu nu sol nu sol ko, rosa bu nu rosa wu ñu rosa ko, poudre bu nu poudre nu poudre ko.
Ndax karamanière mënta
Doy na waar.
Man barki démb rek am na ma benn xale boo xam ne maa ko booleeg mami mu Serigne Babacar.
ne.
Moom jox mu jaay ko diw. Xale bi commencé am teint di belli. Mais gis nga goro bi mu ko yëgee damaa woo ni ma yow damaa bëggoon nga boole maak xale bi nga xam ne kin dàkkantele Babacar, maan ko yow yaay kan la? Mu naa ma mami mu Babacar, man ko looy doyee mami mu Babacar? Mu ne ma ah damay mag te sama yaram daa lis daa
Dégg nga lii.
Dégg nga loolu.
Daa foom.
dafa foom.
Dégg nga lii. Ci wujje.
Man ko lu tax? Mu ne ma sama pot laa bëgg a defar.
Wujje bay wujjeeg sa goro.
Man ko yow kan moo la wax ni la diw day jaay day defar pot? Mu ne ma ankay xale bi di ko diwoo une semaine di jàmbat ci diggante bi. Ma fexe ba dem coiffeuse am liir xam ne mami mu Serigne Babacar mi mooy jaay diw yi.
Eh waay.
Kon xam nga ni kon mag ñi léegi ñu ngi topp xale yi ba mu jeex.
Ni vraiment.
Wallaay.
May nuyu waale sax mami mu Serigne Babacar di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di ko wax ni ko nag tubaar fakal la gis nga temps yi jëkkër jigéen ne na kontaan na ak ñi nga xam ne samay fans lañu.
Waaw, dégg nga lii.
Kenn ku nekk bi nga ne ma mais Fama yow dangaa xawoon cere def ay yëf. Lu tax nga set wecc léegi?
Waaw waaw. Wallaay.
Ma ne ko mami mu Serigne Babacar moo fi jaar. Yaakaar naa jëli saa sax ci man la xool ni ma dangaa belli fan yi, ma ne ko mami mu Serigne Babacar la mu ritambaleel ko.
Dëgg la. Waaw waaw. Waaw waaw.
Te ba ci sama jëkkër dama koy defal gommage bi.
Wallaay.
Te ci mami la kon ni ci jigéen ñëpp dem.
Waaw.
Rawatina ngeen jënd ko pour seen jëkkër. Jëg day fonk jëkkëram. Ba bu sa goro tasee sa sëy nga récupérer sa jëkkër tee ko àll.
Ba ma waaw kay.
À suivre ba suba ak jàmm. Foofu la day jaayee daal di kii. Ma bàyyi la grand Assane nga tàggatoo.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi rek, kontaan ci Jeeg FM ndax moo xew ci jamono.
Waaw waaw.
Sall ku ma naw Njaay, yow yaatal nga ndax ku dul yaatal Yàlla du yaatal say mbir. Di kontaan ci sama sœur bi nga xamante ni ñoo bokk lépp.
Amin amin.
Dëgg la.
Magam yar ma ci aar muy Ousmane di grand bu baax, xaritu Sëriñ Fay sama mag.
Dëgg la may sant Ngoone.
Waaw Jalista, yow tamit vraiment toujours la même.
Xaw nga ko arrêté.
Waaw, di wax ni dinaa ko gaañ.
Waaye fayu na de.
Kan daal Jeeg ak FM ca kaw ca kanam rek ci lu baax.
Macha allah macha allah.
Waaw.
Nuyul ma nag sama xarit bi Ndey Bint. Ñaari xaritu jëkkëram ma ko nuyul ma aaw buuru këram.
Ndey Binta, waaw. Waaw, Fatou Gueye ak Ndey Binta yëpp, waaw.
Ndax nag aaw yi nag ñoo nu sàkkal ci kër gi.
Walay walay walay.
Ñu am fi wàll. Ñaareel du dem wala ñetteel dem te gërëmunu aawo yi. Ndax aawo yi nag tubaar fakal la ñoo toog ci kër gi ba kër gi neex. Te nag aaw bu la jigee nga am ñaareel am ñetteel.
Waaw, kenn gënu leen waaye ñaareel yi ci gën baax na.
Waaye kenn du ñaareel yi. Waaye kenn du ñetteel yi.
Kenn Fatou Gueye Ndiaye waaye kenn Ndey Binta Mbay dogo dëgg neexul.
Ñoom ñëpp ñetteel yi leen gën. Ay ca ma bàyyi la nga tàggu.
Waaw.
Waaw waaw.
Mais ñetteel yee fi ne de.
Waaw.
Ay ca.
Tubaar fakàlla macha allah Fama. Ah macha allah, thème bi am na solo. Do góor góor yaay daal am na solo macha allah. Laaw la cat. Man kontaan naa ndax damay nuyu waa Caaroy.
Macha
Waa Caaroy mun ma leen fay. Dama leen ñaanal Yàlla.
dañ laa bëgg caare gépp a ngay toj.
Caaroy ak ñu maa bëgg ba tudde ma géwélu VIP.
Ndeysaan.
Waa La Rochette mun ma leen a fay. Tubaarkàlla sama ami d'enfance yi mun ma leen a fay. Ñëpp lay gërëm.
Macha
Tubaar fakàlla rawatina ay samay.
yaa neex a bëgg. Ne ay sa mbay faama nee na nga sol ko nag samedi.
Ay sata day lay solal tubaar fakàlla ndax bii lii sa mati sëñ daama ko def.
Sama jeeg bu baax. Tubaar fa kàll bii ji yoog yëpp moo fi wàcc. Aïssata Mbaye ñëw ne doo ci dàq. Tubaar fa kàll sama tee bi ma yor.
Ayca
Aïssata Mbaye def li laaw la cat, macha allah, kontaan.
kon macha allah.
Jalista, maa ngi kontaan di la bëggee, di bokk ak yow plateau bi, di bëgg ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nel mati sama mbubu laay xaar de, boo demee nekk sama mbubu laay xaar.
Yal na Yàlla defal la jàmm. Sama càmmeñu bopp tubaar fa kàll nga xam ne Serigne Faye moom dañoo yàgg.
Diouf.
Mu bëgg Ousmane Diouf, taaw njëkk a judd njëkk a baax.
Ay, dëgg la.
May sant ngoone sukkaak daali mat ak la ko ak ku jaaram seen. Tubaar fa kàll ku fi gënu du ko gën.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Di gërëm na fi Diouf mi taaw tubaar fa kàll ak Modou Diagne Diouf. Kon yal na Yàlla dolli jàmm. Jërëjëf.
Ayca li ma ci dolli mooy boo demee giir gi la solal. Ayca ne ko man daal bulu bi mënuma cee mucc.
Mati sëñ daam dina def lii.
Waaw, bu
Mati sëñ daam ne ko
Maa la
la bii
dama yor
ko wax, yomb na ko,
buñ ci mucc faama.
mbubu ba waaw mag Jalista mënuma ci mucc,
yomb na ko.
Waaw waaw waaw,
même bu nekkul couleur bi sax couleur bu ñëw ci ndeyam.
Xool beneen couleur, waaw loolu am na.
Ayca
Bu
dëgg neex.
Jalista sama rakk ji
soobee Yàlla da koy def.
Waaw waaw, Fama, tey moom damay tàggatoo di dugg Touba nag, ñi nga xamante ni ñoo ma jox seen doom te yoruñu ko, dégluwuñu ko, lijjantiwuñu ko, muy xamante ni mooy Mass Gueye, muy papay Fatou mu nekk sama kër, yoroo ma samay doom. Xale bu ndaw nag, neexat waa neex kafe, neexatee doom, daf may téyel samay doom, gisuma dara lu ma jaaxle, gisatuma
neex kafe
Ndeysaan,
yaay, gisatuma goro, gisatuma kenn. Xale bu ndaw laa yor, mais mu teel ma samay doom, iral ma leen. Kon nag ku la jox sa doom bañu la, lijjantiwul lenn nag, du xaalis du lenn.
ndeysaan.
Kon Mass Gueye, maa ngi lay nuyu depuis Touba aussi. Yaayam de kii Ndey Jéey nga xam moo jur Fatou, moom tamit mënoon na tey jii Fatou naan ko yaay lii ak laa, boobaa naan ko ñëwal, ndax mosul nangu doomam jóge Touba ci loxoom. Waaye dañ maa wóor rek bàyyi maa ak ñoom, ma leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, madame Fall, xam nga ko, maîtresse sage femme bu Kër Mbay Fall.
yii kooku sama maga, sama cousine de cœur,
Madame Fall, ah waaw waaw, sa cousine la, waaw dëgg la, Seynabou Ndiaye, Adja Seynabou Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kooku dafa nekk Kër Mbay Fall, yaakaar naa jeeg ju ci am problème mu grossesse pour wasin normal moo lay gérer, ku mën ko xarañ ci loolu, doyloo ma nag, man rek la bëgg.
man social, man social,
Waaw, mën social, ku baax, ku mën social daf billaahi.
sama cousine la mi ma dig jasneer sax ne ko jasneer bi fàttali ma ko.
Waaw waaw, man mii jox na ma, dama loolu laa doon ñëw, dama koy maquiller mu kontaan loolu, heure bu ñëwee jox ma, fay ma xaalis nag, teewul daf may indi tissu wala dara ni ma maa ci jàpp ci combat bi. Adja Seynabou, madame Fall, yal na sa jaam yàgg, maîtresse sage femme bu Kër Mbay Fall, kenn du yow.
Ay la
Yow jigéen joo tiim du am problème.
Jëkkër ma nga Espagne yàqul boppam, maa ko xam, sama cousine la.
Waaw, wala yàqul boppam monsieur Fall te waaw vrai.
Tubaar fa kàll dama ubbi cantine cosmétique nag teg fa Ndey Fall, muy xale bu baax, toog fa nag di ma
Ndey Fall
Waaw, bébé Fa, madame Wade moom mi ci périg gi, xam naa ni sa bos moom jox na ma ko.
gérer, maa ngi koy nuyu. Waaw waaw.
Waaw, bébé Fa, madame Wade moom tamit suba li ma war a sol tamit ci fee moom moo ko boobu, moom dama koy defar spécial ak moom.
sama bos anam
Khadija Baye Karim nga xamante ni dafa nekk seen kii 2STV, vraiment bëgg ma lool. Khadija Baye Karim, ku bëgg Baye Karim di ma bëggee ba may bu may dédicace sax du am sago, barke Serigne Saliou Mbacké.
di la bëggee. Aïcha
Waaw, ñu bokk Serigne Touba nag, Khadija nga jàpp sa yaay bëgg ko, ñu bokk nag Serigne Touba, bokk ndey ji, nga bëgg sa yaay, ma bëgg sama yaay, looloo ñu boole mag yow. Vraiment may daanelee ah mami Babacar, mami Babacar, yow nee naa la loo joxewul baaxul. Lenn moo ma neex ci mami Babacar, secret professionnel bu mu am.
noble la
Mami Babacar mooy fekk ku cere mu defaral la, ngay artiste nag doo ko ñeme wax, doo gaan de, mais moom moo la defaral te doo ko dégg fenn.
ak animatrice
Te secret professionnel dafa baax ci doomu liggéey.
surtout.
Waaw, mami Babacar, numéro téléphone am 77 339 98 36.
day réparé pot moo ma réparé, gisoo ni ma bellee moo ma réparé.
Mami Babacar, yal na sa jàmm yàgg vraiment.
Na ma réparé ma belli, na ma réparé ma belli.
Angleterre aussi maa ngi bëggee ñëpp, sama xarit nekk Angleterre leena, happy birthday to you, borom le 3.
Mais yow man Jalista léegi dama ko jalis. Ni ma ko jalisee mooy léegi dafa tey ci géwél gi.
Waaw waaw.
Waaw,
Li sëb lay indi.
Waa dégg nga lii.
lii laa indi
Kenn mësul gis su mel nii ah.
Ah, Adama
wallaahi.
May nuyuwaat nag waa ginnaaw raay ga ma jógee, di nuyu sama jéeg jafa nekk ñëpp, rawatina Oumy Sidibé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Sidibé.
Oumy Sidibé nag nee na ma du ma rate Jeeg FM, ma koy nuyu, di nuyu ñoom Fatima Gadiaga, Aïssata Bokar ak jéeg gi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di wax nag tey damay dem ba ci Daado borom Pikine, Daado ajatu ko mbay seen mu baax mi nga xam ne yaay mooy sa maam, nit ku baax, nitu valeur. Daado bi nga xam ne mi ngi Pikine Icotaf di ñaw lu rafet, di sañ seen xale yëpp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Mu fàtte may mun a Jóob chéri Ablaye Mbaye.
Waaye nag dem li ma lay wax rek mooy tubar fakal la, maa ngi ñëw kàbbar wut si la. Daado loo ñëwul baaxul, loo ñëwul wóorul, ndax nag ko mbay sa maam rek doy na riis, muy géwél bu gën géer, tubar fakal la. Ma lay wax ne daa ngoone xaytalaam mi ci àll bi ci gaawaan, maa ngi ñëw léegi sa maam nag tubar fakal la moo bokk foofu. Daado xale bu baax boobu, maa ngi ñëw léegi jël si ñaw yi, kontaan ci yow. Di wax ne nag Jeeg Fem ni lay tëddee, sama invité yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen joxat seen wàccuwaay, rawatina ay stabay jeeg bu baax bi. Di nuyu ñëpp nag, di wax nag Ablaye Sow ak Ablaye Diop ak Jo Jabaram, maa ngi nuyu ñëpp di leen gërëm. Di wax nag tey ñaw bi Amadou Lo bi fi génn ak sama rakk ji ni ma tubaar fakal la rek, bëgguma nga tudd tur wi, moo tax nag duma ko tudd, waaye Amadou Lo bi sama teer bi ak njaxeen ngàlle maalaw ku ma firiñ ma dëju fa moo ci génn. Waaye sama cheveux naturel ma simpal ko bu ni muut di la pax la paxi benn xale rek la. Boo ma laajee kan la muy Jalista, Aïcha moo génn ci simpot bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax merci beaucoup. Waaye nag maa ngi wax Adramé mu ndaw, ah Cheikh na sama taw bu góor boobu nga xam ne baayam daf ma ko jox, mu nekk Cheikh na ñëw di ma wéttali lu ma bëgg suba ba ngoon jël rek góoral ma nekk kilifa ca kër ga. Cheikh na mu ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Yow maa say sa yaay moo tax baax rek ngay def, da ngay gis. Kontaan naa, merci beaucoup, kontaan naa ci ñëpp. Suba ak jàmm, lundi ak Jek Fem.
Waaw, incha Allah.
Lundi di yomb. Ah jëli saa léegi yaa raw géwél yi.
Waaw, ma teel.